Asalaamaaleykum Modou Mbacke, maa lay siyaar, maa lay bëgg bu baax a baax. Naka yi tey ba yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu bépp moodu moodu doomu Sénégal bu nekk ci àll bi. Ñu ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax a baax, di leen bëgg bu baax a baax. Ñëwoon tey rek di def benn intervention bu ndaw rek bu gàtt ci commission bi nga xamante ni dafa war a ñëw fii ci Amérique latine bi, def pour defar ay passeport pour Sénégalais yi fi nekk. Mu nekk loo xamante ni vraiment lu ñu rafetlu la, ndax fii problème passeport moom, wax dëgg fa Yàlla, dafa nekk problème bu doy waar bu fi am, boo xamante ni Sénégalais yi fi nekk, nekk ci latine bi, ñoo xam ñu nekk Brésil, ñoo xam ñu nekk Chili, ñoo xam ñu nekk Uruguay, ñoo xam ñu nekk Paraguay, ñoo xam ñu nekk fii ci Argentine tamit, ñëpp dañuy jaf, dañoo am problème yooyu, parce que Sénégal dafa sori, te Yàlla dafa dogal am na si ñoo xam buñ fi duggee léegi problème mu passeport la ñu am, ndax seen passeport jeex na. Te vraiment commission bi ñëw gi fi ñëw am na solo, mais dafa des, parce que li tax may wax ni dafa des mooy yoon bi mu fi mujjee ñëw, man mii di wax ak yow nii, demoon naa di wuti ci passeport mais bu bees, mais vraiment ay problème yu doy waar a doy waar laa fa gis, parce que Sénégal yi fi nekk bari nañ, bari nañ, Sénégal yi bari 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 ñoo fi nekk. Xawma montant bi, kii bi, ñaata lañ juste ci nombre, mais xam naa ni daal bari nañ, parce que man tamit, pour ma leeral ko fii balaa muy gën a sori, man représenté wu ma benn Sénégalais, nekkuma ci benn association comme représentativité yooyu noonu, aw ma ko ci, aw ma ndombay tànk, jiite wu ma benn association. Benn simple Sénégalais la boo xamante ni damaa gis nga publier ni benn commission dafay war a ñëw def fi benn 5 jours comme ni muy ñëwee ci yeneen dëkk yi, parce que il paraît que suba à partir de 26 ci weer bi lay tàmbali, jëm ba le 9 novembre lay tàmbali. Te Argentine fii ñoo ngi fi war a ñëw, yaakaar naa su ma juumul, la à partir de 4 novembre ba le 9 novembre. Mu nekk délai bu gàtt boo xam ne booy xool liggéey bi ñu ci war a def sax ñoom duñ ko mën, ndax li tax duñu mën liggéey mooy, par exemple tey jii rek Buenos Aires bi nga xam mooy capitalu Argentine, li fa nekk ci Sénégalais rek ëpp na ay 2000 Sénégalais su ma juumul. Duñ ko mën, ndax li tax duñu mën liggéey mooy, par exemple tey jii rek Buenos Aires bi nga xam mooy capitalu Argentine, li fa nekk ci Sénégalais rek ëpp na ay 2000 Sénégalais su ma juumul, mën na am tamit mu néew ko, waaye bari nañ bari goo xamante ni pour defal leen passeport si ay 4 jours ba jàpp 5 jours sax dafa impossible. Waxantuma la nag ñu dajale Argentine gi yëpp, parce que Argentine du dëkk bu ndaw, du Sénégal rek, du Sénégal. Argentine par exemple boo ko doon jël, da ngay jël Sénégal, jël Mali ba Côte d'Ivoire, loolu mooy Argentine. Dëkk bu rëy la boo xamante ni tey par exemple man fii ma dëkk nii, dëkk ci suur bi, su ma waroon dem ba capitale ba naan maa ngi fay wuti ci këyit, loolu voyage la, soit damay jël avion wala ma jël si bus yi fay, xam nga xaalis bi, dépense yeeg yooyu yëpp, parce que fa nga jëm capitale dëkkoo fa, yooyu yëpp da nga ko war a di fay ak yooyu quoi. Ñu doon ñaan nag suñ ko mënee yokk moo gën, nañ ko yokku, parce que ñu yokk ko wala bu ñëwee ñu décentraliser ko. Ci décentraliser bi maanaam mooy bu ñu ñëwee capitale, ñu ne capitale lañ ñëw pour benn 3 fan, ñu dem ci yeneen province yi tamit defal leen ku ne province bu ci nekk par zone ay 3 fan wala 4 fan wala 5 fan, wala sax benn yoon bu ñu bëggee lijjanti problème passeport définitivement, ñu ñëw fi def benn 3 mois, jàpp 4 ba 5 mois, ñëpp defar passeport mu jeex quoi, ku nekk mën a lijjanti, parce que tamit kayit fii mënoo fee lijjanti benn kayit boo xamante ni sa passeport dafa jeex, loolu mënta ne. Te wax dëgg fa Yàlla, ñoo ngi sàkku daal di ñaanaat ñu yor wàllu woowu, ministère bu xaw ma ñoom ñan lañ, parce que man xaw ma ñu ko composé. Comme ni ma la waxee rek, nekkuma ci représentativité yi ak yooyu, benn simple citoyen la boo xamante ni day jotali kàddu ñu néew li doole yi, mooy ñi nga xamante ni dañoo mel ni man, amuñu ku leen représenté. Surtout tamit ñoo ngi ñaan ambassade bi ñu tijji ko, Ambassade Sénégal bi, ambassade Argentine bi nekk Sénégal, nañ ko tijji parce que soxla nañ.